هذا وقصدي خدمة تقرب عين النبي بها كما تبر. نويت من ظلام خدمة تسر مصطفى من به كفيت ما ضر.
Ginnaaw bu ñu tuubalee mbokku taalibe yëpp, bu ñu jógee commission daara jaar commission santé, ba léegi nag noonu leen di jaaree di woyalee liggéey bi. Ñu ngi fii ci taxaw ak waa commission xidma, ñi nga xamante ni ñoo yor xidma daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim. Waaye ba léegi itam ñu ngi ànd ak sunu chaîne Mara Mouwahiboou TV, la chaîne au service de Cheikh Ahmadoul Khadim, waaye itam waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, toujours au service de Cheikhul Khadim. Kon dañuy jokkoo ak ñeent ñi nga xamante ni ñoo bokk ci commission xidma, muy Serigne Ablaye Ngom, mu leeral ñu ñoom lan moo seen taxawaay ci bésub tey bi nga xamante ni bésub xasida la, waaye bésub alxuraan, waaye nekk itam bésub ziyaare Serigne Hamza Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou. Bu loolu weesoo tam dinañ ko laaj ci ñoom seen commission xidma gi nan lañ koy woyale ci yeneen bërëb yi, ndax dinañ leen gis ñu nekk daare kaamil, nekk ci yeneen daare Serigne Hamza, waaye itam li nga xamante ni moo leen gën a yitteel muy liggéeyab daara ji, xam ci xidma lañu focalisé wu, gën nañ cee nemmeeku liggéeyab jumaa Masaalikul Jinaan. Kon dañ koy bàyyee ak kàddu gi rek mu indi ñu ay leeral ci bërëb yi nga xamante ni ñoom waa daara ji ñu ngi koy xidma, di ko ànd ak waa commission xidma daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xaddim, di nekk ndaw yi nga xamante ni ñooy liggéey Serigne Touba ci bërëb yi nga xamante ni mooy gën a sell. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Ablaye Ngom, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen baal ak te di leen baalu ak. Man la Ablaye Ngom, bokk ci daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim. Ñu féetale ñu li nga xam ne mooy xidma gi, ñu ànd koog suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ taxawal fii, ñuy ñeent ñi nga xam ne ñooy responsable commission xidma ci biir daara Jaalibatul Maraaxib. Waaw, di santaat sëñ bi bu baax a baax a baax bi ñu mayee fekke ak tal ak wér ba nu fekkewaat ziar bi ci at mi. Waa, comme niñ ko baaxoo di defee rek at mu jot ci ziar bi, noonu lañ ko amalewaat ren ji ci fii nga xam ne mooy Touba Ataba, comme niñ ko doon defee fële ci Jaalibatul Maraaxib, kër Sëñ Amsa, ci daara ja foofee nga xam ne ziar bu mës di am rek dañ koy tijjee ak xitma. Waaw, comme noonu lañ ko amale fii nga xam ne it mooy ci Touba Ataba, ci daara Sëñ Amsa ji nga xam ne moom la fi moo fi nekk. Waaw, comme niñ ko xëy defee rek, xëy nañu lay kër gi ak samp ay potolamp, gas potolamp, taxawal potolamp yi, waaw, ak nettoyer daara ji daal, waaw, ak sëkk bâtiment yi nga xam ne moom la ñu tàmbali liggéey bi it. Loolu ñu ngi ci xitma gi, te xam naa noonu lañ koy continuer wéyal incha allah su li ci des ci guddi gi it, ba xam naa suba it ci la ñuy xëyaat incha allah ak bésub xasida bi nga xam ne moom la ñuy waaj a tàmbali nii. Waaw, it comme ci li ngeen laajaat ci wàllum xitma yi nga xam ne moom la ñuy taxawee ci yeneen bërëb yi it, lu ci mel ni daaraay kaamil, Masaaliku Jinaan ak yeneen bërëb yi nga xam ne mooy kër Sëñ Tuubaa yeeg yooyu. Waa, comme wàllum entretien yi nga xam ne moom la ñu yor ci daaraay kaamil. Waaw, ndax foofu moom liggéey bi dañuy daara ji moo ko yore, mu Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, ñooy toppatoo téere yi nga xam ne moo nekk daaraay kaamil. Durant màggal gi dinañ fa amal ay xitma it, dinañ fa organiser xitma général boo xam ne it dañuy dem taxawu téere yi, moolaat ko, defaraat ko, dépoussiérer lépp loo xam ne day sàmm ak kaaraange téere yi foofu ci daaraay kaamil. Ba ci xitma gi nga xam ne sax mujj nañ ko fa def, demoon nañ fa pour monter fa ay aspirateur yoo xam ne moom mooy dégager poussière bi di ko génne ci biti. Loolu lépp nga xam ne nag daara ji ñoo ko mànkoo taxawu ko ngir sàmmal sëñ bi alalam, toppatoo ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko noonu, ngir téere yi am ak kaaraange ak durée goo xam ne ku ne dina ci mën a jariñoo, ba ñun ñi nga xam ne ñoo seex daara sax ëllëg si biir suñu njaboot, suñu fitir njaboot dinañ ko mën a taxaw. Waaw, comme it li ngeen laaj ci wàllum xidma gi nga xam ne moom la ñu amal Masalikul Jinaan, comme niñ ko baaxoo di defee rek chaque at suñuy waajal ziar dinañ ko waajal ci ak xidma général goo xam ne dañ koy organiser foofu ci Masalikul Jinaan.
Day nit ne semaine bii ñu génn rek, mooy weekend bi la ñu génn, ci la ñu amaloon xidma général gi foofu. Nga xam ne amal nañ fa liggéey bu am solo, ànd kook mbokki taalibe yëpp nag, daara ji en général. Nga xam ne raxas nañ jumaa ji biir ak biti, lamp yi nga xam ne moo wër jumaa ji yëpp lañ dindi, démonté ko, raxasaat ko, monté waat ko. Barrière yi nga xam ne moo wër jumaa ji, ñu taxawu liggéey boobu yëpp, biir gi ñu sifflé ko, dépoussiéré lépp, pëggaat moquette yi, lalaat ko. Muy liggéey bu amoo am solo daal ci jumaa ji, nga xam ne dañ ko waajalee koor gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Kon daara ji noonu lay taxawoo ci bërëb bi. Li ci mel ni it kër Sëñ Tuubaa yeeg yooyu yëpp, daara ji dafay amal ay entretien yoo xam ne ñoom ñooy wàllum yoolu yeesal boobu. Waaw, daara ji daal mi ngi nii, comme ni ngeen ko gisee rek, noonu lay taxawoo ci liggéey yëpp chaque at. Waaw, kon ñi ngi santaat sëñ bi bu baax a baax a baax. Xanaa di am ay kàddu yoo xam ne rek dinañ ko jox sunu jëwrin nga xam ne moo jiite commission xitma, muy sëñ Dan Dieng, mu jàllale ko ci. Salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziaraat, joxaat ku ne wàccuwaayam, di ziar ñi nga xam ne ñooñu leen seqal liggéey bi, muy waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim. Mën na ne liggéey bi moom, kii di sëñ Ablaye mën na ne leeral na lépp rek, ndax daara ji moom dafa tënku ci xidma. Ndax bu ñu waxee daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, xidma gi mooy lépp, ndax daara ji mi ngi sosoo ci xidma, te ñun sëñ bi daf ñu woo pour ñu liggéeyal ko. Kon moo tax daara ji sosoo ci xidma. Comme ni ko sëñ Ablaye waxee nag moom, muy lépp loo xam ne nii rek ci barab yi sëñ bi, muy barab yu sell yi nga xam ne tey moom la sëñ bi nas yëpp, muy daaray kaamil, comme ni ko sëñ Ablaye waxee, Masalikul Jinaan, daaray sëñ Amsa yi, muy maraaxib, muy xataaba, yëpp rek dañ ciy ñëw ñu fasal si suñu yéene. Comme mu waral tey bis bi nga xam ne tey dafa nekk ziar général, nga xam ne chaque mois de avril dañ koy def, waa daara ji yëpp teew fi. Comme ni nga ko waxee tey jii rek, nga xam ne ñëw nañ yeesal barab bi, te fas yéene nañoo itam li nga xam ne mooy màggal bis bi, muy jàng alxuraan ak xasida. Te ku ne xam ne daara ji loolu mooy seen mébét, mooy seen yitte, mooy seen lépp, mooy xidma, jàng alxuraan, jàng xasida. Kon nag loolu rek moom mooy liggéey bi, nga xam ne bépp barab boo xam ne ni rek sëñ bi kii na ko rek, foofu loon fa la ñuy dem ñu yeesal liggéey bi. Kon nag loolu mooy tënku daara ji, loolu mooy li nga xam ne moom la daara ji nas. Kon ñu ngi ziaraat mbokki taalibe yëpp, di joxaat sëñ Moustapha mu am leeral yu mu ci gën a kii.
Bisimilah, auzu billah, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yi, di ziar mbokk jullit yëpp, di leen di sant, di leen di gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko fii ci Ataba. Mu nekk waa commission xidma, suñu jëwrin yi jiite ko. Ñun ñu nekk ci ay tuut tànk yoo xamante ne dañoo jóg ngir liggéeyal sëñ Touba ci mbooleem barab yi nga xamante ne ni fasantikoo na. Waaw, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la nag, ñu ciy woo mbokku taalibe yëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn, na ci ñëpp jàpp, ñu xam ne liggéeyal sëñ Touba lu wóor la, ca ci lañ nekk. Ñun nag ñu jox ñu commission xidma, ñu ànd teeg suñu jëwrin yi. Ñoom daanaka tënk nañ lépp, tënk nañ lépp. Duñ def lu dul daal topp seen ginnaaw, fas yéene nekk ci liggéey bi, ndaxte liggéeyal sëñ Touba ñëpp xam nañ ne képp ku ci ne Yàlla dina la teral. Waaw, ñun nag dañuy sant bu baax ba ñu boole ci commission xidma, ñu ànd ko suñu jëwrin yu baax yi. Waaw, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfeex, ndax liggéey bi sell na, yaatu na. Ñoom nag tënk nañ lépp, mën nañu cee dolli leneen. Xanaa di leen sant ci taxawaay bi rek. Waaw, di sant jëwrin bi bu baax. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar mbokku taalibe yëpp.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tëdd bi, sant Serigne Touba suñu lépp, di sant itam bu baax ak a ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool. Di sant itam ak a ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool, ak mboolem kilifa diine ak ñëpp ñu koy àndal. Xanaa di santaat bu baax rek ñi nga xamante ne ñooy suñu kilifa ci liggéey gi, muy waa commission xidma, nga xamante ne wax dëgg liggéey gu am solo lañ fiy amal, te saa suñu ne dañ koy taxaw taxawaay gu gën a rafet. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay gi, muy lay geeg Entretien daara ji yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant itam télévision gi nga xamante ne moo ànd ak ñun bés bi, mooy Mawahibou TV. Ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxaw. Comme ni ko jëwriñ yi waxee ci bés bi rek, nga xamante ne tey jii dañoo xëy ci xidma gi. Bu ñu jullee tisbaar la ñuy tàmbali journée xaside gi, nga xamante ne dañuy taxawoo xaside yi ak alquran gi, muy durus ak jàng alquran ak rajas ak i kuréel. Daara ji nag bari na ay structure. Am na commission bi nga xamante ne moo feete ci wàllu kuréel, nga xamante ne am na kuréel tout tànk, am na kuréel 2, am na kuréel 1, te ñëpp a ngi fi. Kon noonu lañ ko fas yéene wéyale. Te itam ñuy woo mbokk yi yëpp pour ñu teew ci xidma gi, ndax liggéeyal sëriñ bi moom amut frontière. Kon ñu ciy woo ñëpp, nga xamante ne xidma gi day wéy buñ noppee ci journée xasida gi. Su xidma gi dañ koy wéyal suba, journée gi suba yëpp xidma lay doon. Kon ñu ciy woo mbokki taalib yi yëpp. Touba Atab mu ngi fii ci booru Nafar. Bu fekkee da ngaa jóge Dakar wala nga jóge Touba, Cene ba ngaan ngay wàcc, boo jëlee kalandoo dina la fa indi. Kon boo laajtee Nafar rek mën na laa indi fii. Touba Ataba lañ koy wax. Kon ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yi yëpp, di ci soññ ñëpp daal, di ñaanal ñëpp tawfeex. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di sant Mara Mawahibou TV bu baax a baax, ndax taxawaay gi rafet na, te itam sant nañ leen bu baax a baax, di leen bàyyi ak sëriñ bi, di bàyyi suñu bopp ak sëriñ bi.